Benn waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. La ca gën a fës ca Gambie, ñi nekk ca armée ba, ñu jàpp ne ñenn ci ñoom dañoo amoon yéene fuqati nguur ga ci loxoy ka fa nekk njiitu réew de Yaya Jammeh. Lu ci mën a am ba mbir ma di xew, moom Yaya Jammeh nekkul ca réew ma. Di ngeen dégg ci xibaar yi Émile Touré bokk ci kuréelu taskatu xibaar yu Gambie, waaye it di ngeen dégg ci xibaar yi ña fare ci kujje ga ak ñi yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal. Hissène Habré moom rafetluwul doxalinu maître El Hadj Diouf. Li ko naqari, dafa gis ne maître El Hadj Diouf giseem ak Idriss Déby moom yëgul tinul. Leneen lu mu wax itam, nee na bu fekkee ni it maître El Hadj Diouf 14 at mi ngi koy xeexal li nga xam te moom la jàpp ne sañ-sañam la, fi mu ne nii dafa jaar weneen yoon woo xam ne bokkul dara ak wi mu bëggoon mu jaar fa. Atteb Karim Wade tey ji ci suba, Bara Tall la ñuy déglu, moom jiital Champ Lefebvre. Ñu ne nag société bi di Dayla SA, 100 bu nu jël benn ba moo ko moom. Ki xamle lu ni mel du Souleymane Sy. Démb ca nañu ko doon dégloo rétro 2014, Ibrahima Kane bu desk économie dina fi teew, ñu fas yéene càmbar seenub liggéey ci at mi jëm ci wàllu koom. Yéenekaay yi dinañ ci ñëw. Laata loolu, tàggat yaram. Lii mooy ponk yi fi gën a fës, boo leen taaxirloo ñaatal ko. Rafetlu seen ànd, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Niñ ko waxee, ca Gambie ñu njort ne dafa am ñu taxaw daal di bëggoon a fuqati nguur gi, waaye dara leerul ci mbir mi. Ci noonee sax dañuy dem ci diwaan ba fekk fa Émile Touré. Niñ ko waxee, Émile Touré moom moo jiite syndicat bi taskatu xibaar yi nekk ca réewum Gambie. Émile, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay man tam maa ngi lay nuyu.
Voilà Émile, xibaar baa ngi noonu, ñu ne dafa am ñu bëggoon a fuqati nguur gi ci loxoy président Yaya Jammeh. Xibaar bi nan la tëddee?
Ah, loolu la nit ñi doon laam-laamal fii nii tey ci suba si nii. Tax na ba nga xam ne bérébu la liggéeykaay yi ñu bëri liggéey wuñ tey. Waaye lu si gën a lifin naka dafa leer mooy ne daal boo demee maanaam place yi nga xam ne Banjul la, di nga gis soldat si ngi dox si biir dëkk bi. Waaw, bu loolu weesoo tamit, télé bi ay minutes si gannaaw ñu ngi rajo bi, maanaam rajo Gambie, ñi ngi yaakaar ne dinañ war a wax dara, waaye waxaguñ dara. Waaye nit ñi nag yaakaar nañ ne su benn waxtu jotee ñoom dinañ maanaam wax, ñoom dina maanaam ñi nga xam ne ñu ngi si gouvernement bi dina ñëw pour leeral mbir mi. Waaye nag rajo boobu ñu doon rajo Gambie, ay minutes si gannaaw ñu ngi doon tik musique yi Jaliba. Jaliba mi ngi si biir musique boobu noonu, Jaliba mu ngi fay bàkk borom réew mi, waaw.
Duñ la bàyyi ndax xibaar yu am solo ngay joxe. Leneen lu ñu nemmeeku itam, ñu ne mbir mi bi muy am, président Yaya Jammeh nekk fa woon. Xibaar boobu ndax dëgg la? Bu fekkee ni itam am na ñoo xam ne nee nañ waroon naa ñibbisi tey Gambie, ana président Jammeh?
Non, président Jammeh moom dafa tukki dem Dubai. Waaw, laata mu dem nag moom génneen na bataaxel li wane ne moom day génn Dubai.
Dafa
Waaye kenn xamul am dina ñëw tey wala ëllëg la war a ñëw.
Ni nga ko waxee.
Waaye nag yaakaar nañu daal su fekkee ñëw day lifin naka la ko yaakaar nañu daal dina ñëw daal, maanaam tey daal loolu la ñu gën a yaakaar daal pour nit ñi mën a am lu gën a leer daal si lu xew.
Ñu dem ci beneen ponk. Ñu ne sax ñu bëri, site yu bëri wax ko tey ak ay sources yu ñu jot ne am na ay nit yu fa ñàkk seen bakkan ci putschiste yooyee. Yow mi fa nekk, ban xibaar nga ñu ciy jox?
Foofu loolu fu mu ne pour dëggal ko du yomb, ndaxte lu xew moo nekk maanaam kenn si armée bi génnul wax, te kenn si gouvernement bi tam génnul wax am kii ñàkk na bakkanam wala am na ku ñàkkul bakkanam. Moo tax jamono ji ñu toll nii nit ñi ñu ngi taaxeetlu di toog di xaar maanaam yan xibaar la gouvernement bi di joxe.
Sànq.
Waaw, waaye nag da ngay gis ne si suba nit ñi jaaxle woon nañ nag, waaye jamono yi ñu toll nii mën naa laa wax ne daal nit ñi dal nañ daal, nit ñaa ngi dem doy seen soxla yi daal. Te si suba si tamit nit ñi ak lu ñu jaaxle yëpp, nit ñi demoon nañ ay marché, dem ndugg yi, dem doxi seen soxla, waaw.
Émile.
Waaw.
Nga ni sànq ci sa biir wax nit ñaa ngi doxi seen soxla, waaye gisoon nañ takk der yi ñuy nekk ci biir dëkk bi di jaabante ak yu ni mel, ba sax ñuy dégg musique Jaliba. Ma bëggoon xam rek lu jëm ci wàllum aéroport ak palais, nan la fa takk der mais ndax yow ci sa gis-gis am nañ taxawaayu coup d'état amoon na fa wala dañoo bëgg aar njiitu réew ma? Jàngat boobu nan nga koy amalee?
Lam nga loolu moom dafa doon loo xam ne nit ñaa ngi koy laam-laamal, waaye doonu loo xam ne maanaam nit ñi am nañ ci lu leer. Ndaxte maanaam fii nii pour am fi information dafa yombul. Waaw, ndaxte li amul kenn koo xam ne si gouvernement bi fu mu nekk ne jël na matuwaayam pour la leeral mbir yi. Waaw, soo ñu yaakaar nag si ay waxtu yu gën a si waxtu yu néew, ñoom dinañ jël seen matuwaay yi ñëw pour leeral nit ñi, leeral mbir mi pour nit ñi xam lu xewoon daal. Waaw.
Ñu déggaat ci beneen xibaar ne lu jëm ci vice présidente ba dañ ko sax teg loxo, ndax yéen loolu dégg ngeen ci ko ci Gambie wala rek ay rumeur la?
Loolu daal man lu ma gën a yaakaar mooy ay rumeurs la, ndaxte vice président bi kenn yaakaaru ne daal nit ñi dañ dina am ñu war a jóg daal pour teg ko loxo daal wala teg ko benn béréb daal. Ñun daal dañ yaakaar ne daal loolu ay rumeurs la daal. Xam nga yi façon yi bu amee moom di nga dégg ñu jàllale ay xibaar yoo xam ne yu si ëppee du nekk dëgg. Waaw, su suñu yaakaar daal mooy nekk daal loolu daal ay rumeurs daal, amul dara lu si nekk dëgg daal.
Émile Touré, président bu syndicat bu lëkkale taskatu xibaar yu Gambie, ñu koy jaajëfal di rafetlu wuy si gi ñu wuy si. Waaye Émile, dañ lay bàyyi laata ngay dem ca biir réew ma, daal di ñu fay utal ay xibaar ci kanam suñu yeneen jotaay xibaar dinañ jokkoowaat ak yow. Ñu des ba tey ci mbirum Gambie moomile, wax ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fare ca kujje ga. Kii moom li mu gis rek mooy Cheikh Sidia Bayo, li mu gis moom mooy ki nga xamante ne si moom mooy président Jammeh, liñ ko def lu war la. Li mu gis yeneen lu mu wax itam, nee na moom bokk na sax ci ñi nga xam ne ñoo doon woo armée ba ñu daal di amal lu ni mel, ndax na mu gis du taxawaayu njiitu réew ca yooyee jamono fii ci Sénégal. Moom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lu jëm ci Amnesty International di yëngu saytu àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom it daanaka yooyee kàddu lañu am, rafetlu wu ñu doxalinu président Jammeh. Te it li ñu gis nee ñu lu jëm ci fuqati nguur lu mënta ñàkk la, ndax mënta nekk ca bopp réew ma di wéy. Dañu koy teewlu moom Seydi Gassama, ay kàddoom Maymuna Njaay moo ko taataan.
Jammeh dafa war a doxal démocratie ci Gambie, dafa war a sàmm ak yelleefu doomu adama ci Gambie, ndax loolu rek moo ko mun a aar contre genre situation yi. Dëkk bu mel ni Sénégal, Macky Sall mun a dem fi ko neex, du xalaat coup d'état, ah, parce que simplement dëkk bi am na démocratie. Ah, 2 at yu nekk, périodiquement Sénégalais dañuy dem wote ci ay élection yu crédible pour fal seen jiit. Waaye loolu réew bu mu amul rek, toujours façon yi ma fay am. Lu ñuy ñaan mooy li xew Gambie tey, ay doomu aadama bañ ci ñàkk seen bakkan, waaye tamit ci fan yi ak ci weer yi di ñëw ñu bañ ci vraiment arrêté ay jàmbur, parce que li ñuy ragal mooy ci fan yi di ñëw dina am ay dénonciation, ñu bëri ñoo xam ne xëy na bokkuñu ci, nañ leen dénoncé, ñu arrêté leen, tëj leen kaso wala bokk ñu rey leen, te loolu vraiment la ñuy ragal.
Ni ngeen ko waxee, dañu des ci mbir mi gannaaw ba nu xëyee jot xibaar bi ne dafa am nu ñuy laam-laamee ne foofee ca réewum Gambie ay takk der daal dañoo fas yéene woon a foqati nguur ga. Bu fekkee ne it ñi ne nañu mbir mi antuwul, leneen lu ñu gis moom mooy ci ñaamaloon lu ni mel, ñeent ci ñoom ñàkk nañ seeni bakkan. Ni ngeen ko déggee, Émile Touré, xibaar boobee nee na mënu caa wax lu ca leer. Leneen lu mu ca mën a wax itam, Seydi Gassama wax ca moom it ay ci gis-gisam, président Jammeh dafa war a bàyyi nguur ga daal di dem. Li tax moom muy dem, lam fa def jot na sëkk, te it li mu gis moom mooy am réew démocratie moo koy doxal, ni mu ko waxee moom Seydi Gassama bu Amnesty International Sénégal. Keneen itam koo xam ne yëkkati na ay kàddu, ni leen ko waxee woon, di Cheikh Sidi Bayo, moom nag moo jiite Conseil national transition pour la Gambie. Moom ni ngeen ko xamee ci kujje ga la fare. Li mu gis nag moom mooy lii daal du mutinerie, du it loo xamante ne si fuqati nguur la, waaye daal dañoo war fas yéene soppi li nga xam ne moom mooy doxalin foofee ca Gambie. Bu nu fàttalikoo nag, lii moo lii du bu njëkk ñuy amal loolu ñu naan tentative coup d'état, maanaam fuqati nguur gi. Lan moo tax nag ñu wax ko? Ne ñu ay takk der ñëw nañu fas yéene woon, amoon yéene fuqati boobu loole di nguur gi. Loolu nag di njort boo xamante ne am nañ ko. Pape Cheikh Ndiaye Diouf dellusiwaat ci, ndax ci gis-gisam bii du bu njëkk.
Réewum Gambie yeewook ak ay sox, ay putschistes ñoo doon jéem a daaneel nguur gi.
Xibaar bi, site bu ñuy wax freedomsnewspaper.com moo xamle li ni mel. Ñeent te bokk ci ñi nga xamante ni ñoo amale boobu songu ñàkk nañ ci seen bakken, kenn ci ñoom amee ci ay gaañu gaañu. Yëf yi mi ngi xewee ci ginnaaw bi nga xamante ni président Yaya Jammeh nekkul ca réew ma. Jéem a waddal nguur du lu bees ca réewum Gambie. Bu ñu fàttalikoo le 21 mars 2006, li ni mel xawoon na fa. Gambie nag nekk dëkk boo xam ni bëri na ay rëkk-rëkk loolu. Gambie di dëkk boo xam ni respecté wuñu fa loolu ak yelleefu doomu aadama. Ci atum 2013, benn rapport bu ministère britannique des affaires étrangères di ñaawlu doxalinu Gambie, di ñaawlu jàpp yi nga xamante ni ñoo ngi fay jàpp ay nit di leen mettital. Mettit yooyu, ñi nga xamante ni ay doomu Gambie leen te mënuñu ko dékku, dañuy daal di préférer dem ci yeneen réew. Ba tax doomu réewu Gambie yi nga xamante ni dañoo nekk ci diaspora bi créé woon ab mouvement. Mouvement boobu ñu duppee ko Jammeh Must Go, maanaam Jammeh dafa war a dem. Tey ñu nemmeekuwaat beneen tentative de coup d'état ca Gambie. Yaya Jammeh nekk président ginnaaw ba mu daanelee nguur ga ca atum 1994, mu nekk nit koo xamante ni communauté internationale teg na ko bët lool.
Pape Cheikh Ndiaye Diouf, ñu lay jaajëfal. Ñu jot beneen ci xibaar ne moom Yaya Jammeh def na communiqué jaarale ko ci page Facebook am, di réseau social boobu nga xam ne fépp fu waay mën a nekk mën na koo lire. Dinañ ci dellu siwaat ci suñu yeneen jataay yi xibaar. Ñu wax ci leneen, Hissène Habré moom rafetluwul doxalinu Maître El Hadj Diouf. Bu nu fàttalikoo, Maître El Hadj Diouf bokk ci ñu koy layool 14 at sax seenub àndandoo, ñu ne dem na ba mat ko. Hissène Habré, li ko metti moom mooy li El Hadj Diouf gisee ak Idriss Déby te yëgul tinul. Mu jaarale ko ci ab communiqué boo xam ne ñi koy layal ñoo ko bind, moom moo ko siife, moom Hissène Habré. Chérif Dia dellu siwaat na ci.
Diggante El Hadj Diouf ak kiliyaanam ba woon Hissène Habré, daanaka sagarang fay xeeñ, ndax ki jiite woon Tchad di Hissène Habré dafa jàpp ni El Hadj Diouf dafa yoot dem gise ak ka jëlee woon Hissène Habré ca Tchad di Idriss Déby Itno, jiite réew ma ca jamono ji, 17 fan ci weeru décembre bi ñu génn, muy ndaje moo xamante ni moom Hissène Habré yëgut tiinul. Ba tax na ci benn communiqué bu ay avocat xaatim ci turu Hissène Habré, jàpp na ni daal El Hadj Diouf lam def ci turu boppam la ko defal, wante du ci turu Hissène Habré mi nga xamante ni ñu ngi ko tëj ci kasop Cap Manuel. Ba léegi communiqué boobu nag mu mel ni daal wedd na El Hadj Diouf, ñaawlu doxalinam ne méngawul dara ak règle yi nga xamante ni moom mooy règle déontologique yu tënk métier mi di métier avocat. Mu mel ni kon Hissène Habré ak i avocat am kontaanun dara également ci doxalinu nguuru Sénégal, ndax jàpp na ni nguuru Sénégal ñoom ñoo yombal gise boobu dox diggante Idriss Déby Itno ak avocat bi di maître El Hadj Diouf. Bu fekkente sax communiqué bi nangu na ni 14 at a ngi nii avocat bii di El Hadj Diouf layool na ki nga xamante ni moom mooy Hissène Habré ci wàllu justice, wàllu politique ak tamit teew lool ci wàllu média yi, nen daal dafa jàpp ni El Hadj Diouf ber na yoonu boppam wuuteeg fi nga xamante ni moom la Hissène Habré bëggoon mu daal di tegu. Mu mel ni kon ki nga xamante ni moom mooy Idriss Déby Itno daal di jëlee Hissène Habré ca Tchad, mujj na fexe ba nga xamante ni El Hadj Diouf ak Hissène Habré daal seen diggante ba nar naa yàqu ginnaaw 14 at yun ànd.
Ndax maître El Hadj Diouf dafa nar a weddi tuuma loolu di laaj bu nu samp lu ko waral. Moom layokat bi dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi tey jii ci ngoon bu 4 waxtu jotee. Ñu ne nag moom maître El Hadj Diouf dina yëy yàbbi ci mbir moomee ak coow lu bëri loolee. Dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataay xibaar. Dañuy dem ci ëtt attekaay bu mag ba fekki fa Adia Talla. Adia, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Dieng.
Niñ ko waxe woon ci bopp xibaar yi, Bara Tall, njiital Jean Lefebvre, ñu ko doon tudd ci société bii di Dahlia SA, ñu bëggoon a xam fan la àtteb Karim Wade toll ci jamono yi.
Waaw, fi ñu toll nii, Bara Tall la ñu mujjee déglu ci suba si ci mbirum Dahlia SA, ci laaj yi ko président Henri Grégoire Diop doon laaj, mu indi ci ay tontu rek, muy ay laaj yi nga xamante ni ci yan anam la ñu taxawalee société bi Dahlia SA. Mu daal di ci indi ay tontu nag ne ci biir këram lañ ko taxawalee ci atum 2004, am ci lu toll ci 1%. Mu xamal ne Karim Wade moo ñëw ci moom ne am na bu nekk ci corniche bi toll si lu toll ci 30 000 mètres carrés, te géej gi daa ngi koy waaj a lekk, ci rapport bu Institut de la Terre bu Université Cheikh Anta Diop joxoon. Li mu bëggoon nag mooy ni ko Bara Tall liggéeyee li këru présidence bi nekk ci Popenguine, moom la bëgg ci corniche bi ba géej bi du ko lekk. Mu xayma liggéey bi nag ci 1 milliard ak genn wàll, ñu daal di ko proposé bu defaree terrain bi, ñu xayma ko ci 3 milliards yu tekk, dinañ ko sedd benn terrain.
Bio Bourgi am ci benn terrain, moom Karim Wade am benn bi ci des, ñu daal di ko di fa tabax ay kër yu nuroo. Mu nekk nag ci di muy yokk ci ne 10 millions yu ñu taxawalee entreprise bi di Dahlia SA, 10 000 kese la ci indi. Mu naroon bëgg liggéey tamit, bu sottee mu am ci lu toll ci 33 %, muy njëgu kër gi. Laata ba nag jàkkaarloo bi diggante Cheikh Tidiane Ndiaye ak Mansour Gaye xawoon naa tàng tuuti bay jur incident d'audience bu jógee ci yenn laaj yi ko avocat bi di Seydou Diagne, nekk avocat de la défense, doon laaj témoin bi di Cheikh Tidiane Ndiaye bu muy indi bu muy bi nga xamante ni ci seede yi Cheikh Tidiane Ndiaye doon indi, kii di maître Seydou Diagne nee seede yooyu amul dara lu ciy dëgg, ba tax na sax li ñu faale woon ci commission d'instruction yi bëri na yu bëri, am na ci bëri yi nga xamante ni commission renvoi bi, arrêt renvoi bi dañ ko daal di teggi. Juge Henri Grégoire Diop nag gis ni que avocat bi di layal Karim Wade daf leen di tuumal ni ne cour bi moo nekk ci ginnaaw kii di Cheikh Tidiane Ndiaye, donte war na ko défendre sax. Yooyu yëpp nag dinañ daal di xaatim ci biir plumitif bi. Ci wàllu rapport administration provisoire AN Média nag waroon jébbal commission d'instruction bi, cour bi xamal ne ni Cheikh Tidiane Ndiaye laata léegi mu koy joxe commission d'instruction bi daf ko war a jébbal li nga xamante ni mooy cour bi. Ci jàkkaarloo ci mbirum AN Média ak Karim Wade nag, kii di Mamadou Pouye ak Karim Wade indi wuñ ci benn tontu, benn observation indi wuñ ko ci. Bu ñu moytuwul nag ci noonu ngiru AN Média ak ngiru CD Média, seede yi ñëwoon ngir seede boo moytuwul ay prévenu la ñuy mujj doon. Li ko waral rek mooy faux témoignage, ndaxte avocat partie civile yaa ngi poursuivre Mansour Gaye, ndax loolu avocat défense yi tamit noonu la ñuy toppee kii di Cheikh Diallo ak Cheikh Tidiane Ndiaye pour faux témoignage. Ci seen i kàddu nag la doon. Audience bi nag dina bi ñu ajandi dina tàmbaliwaat bu 3 waxtu jotee. Baarataal la ñuy wéyal di déglu, parquet bi moo daal di jël relais bi.
Adia Talla, ñu bàyyi la nga dallu tuuti laata ngay duggaat ca salle boobee atte ba di amee. Ñu wax ci li lëmbee fi mu ne nii àdduna, di li ñu xam la xew ca fële di Gambie. Ki nga xam ne nag bokk na ca kujje ga di Cheikh Sidia Bayo, li mu jàpp rek moom mooy daal fuqati nguur googee lu mën a nekk la, ndax moom sax bokk na ci ñi doon woo armée ba ñu amal lu ni mel, ndax jot na ne Yaya Jammeh fa bi kaakeem. Dañu koy teewlu ba tey ak Maymuna Njaay Maktar Ba ñoo taataan ay kàddoom.
C'est simplement la restitution d'un ordre de droit.
Li xew ci Gambie du lenn nag lu dul jéem a joxaat askan bi seen àq ak seen yelleef, ndaxte loolu mel dañ ko ñàkkoon depuis biñ fi nemmeekoo coup d'état Yaya Jammeh nekk ci nguur gi. Man nag man maa wax armée bi ak opposition bi ngir ñu jéem a renverser pouvoir Yaya Jammeh. Ci loolu nag lu ma ci góobee dinaa ko gar. Yaya Jammeh dafa noot askanam te Gambie dañoo soxla liberté. Gambie war nañ ko jox place bi mu yellool ci CEDEAO. La xew biig ca Gambie nag, man bi may lancé appel bi xamoon naa ne ab mutinerie dina ci am, wante nag mutinerie moom prise de pouvoir moo ciy topp. Kon fi mu toll nii mënuñu wax ne daal coup d'état la. Li ñu mën a jàpp mooy armée bi daal kon war na jël pouvoir bi jébbal ko nag ñi nga xam ne ñoom ñooy peuple gambien bi, jële fi Yaya Jammeh.
A besoin.
Dañu des ci mbir mi ak niñ leen ko waxee woon, moom njiitu réew bu Gambie Yaya Jammeh fës dëggal na li nga xam ne moom mooy xibaar bi ñu doon wax, ndax li mu wax ci page Facebook am di ab communiqué, ñu jëm koo xaatim, ñu jëm koo faram-fàcce, ngeen baal ma. Mu ne nag ñenn ci ay collègue gambien, mu ne nag démb daal ci xaaju guddi bi 1 heure du matin jotee, ay forces loyales ci njiital Lamine Sané, nekkoon nag commandant de la garde de l'État te ñu tekki ndombal tànkam, ñoom ñoo dugg Gambie jaaree Sénégal. Li ñu bëggoon nag moom daal mooy fuqati nguur gi nga xam ne askan wa ñoom ñoo ko fa teg. Mu ne nag ay nit lañ yoo xam ne dañoo yoroon ngànnaay, daal di nag attaqué, maanaam songu palais présidentiel ba di makkaanam ak it poste militaire bu Danton Pont. Mu ne nag ñi nga xamante ne si ñoom ñooy takk der yam fa teg, mu leen di gàcca ngaalaamal. Nee na mbir ma nag antuwul, ndax ñoom ñoo taxaw daal di gàntal mbir ma. Mu ne ñeent sax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo amaloon cong yi faat nañu leen ca saasa, ñeneen ñeent ñu jàpp leen. Mu ne shérif ci boppam moom sax daal di da jële ay gaañu gaañu yoo xam ne mën naa faatu ci mbir mi. Li mu wax nag, nee na benn doomu Gàmbi dund li nga xam ne moom mooy complot, ndax complot la ko tuddee. Nee na nag dañoo complot ki nga xamante ni si moom mooy njiitu réew bu Gambie. Li mu gis nag moom mooy daal kii di Sané trahison la def, maanaam li nga xamante ni si moom mooy wor. Moom nag muy dalal xel, nee na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy Noonu Gambie fii duñu fi amee ndam, duñu amee ndam ca diwaanu Gambie. Noonu la ko waxee, ndax nee na dina dellu si foofee ca réew ma, ndax France la nekkoon. Li mu bëgg nag mooy daal di taxaw, daal di ibbi ab enquête bi nga xam ne moom ci boppam Yaya Jammeh moo koy jiite. Te it li mu wax mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo amal mbir mu ñaaw moomulee, ndax moom loolu la ko jàppee, di ay kàddoom yu ñu jaaraat. Moom Yaya Jammeh dafa jàpp ne ñi amal mbir mi ay samba booy lañ dugg Gambie jaaree ko Sénégal. Nee na nag ñeent ca faatu, ñeneen ña jàpp nañu leen, kenn sax moom nee na nag ki nga xamante ne si moom mooy Chérif jëlee na ci ay gaañu gaañu yoo xam ne mën nañu ko saraxel daal. Ndax loolu moom mooy kàddu Yaya Jammeh. Moom Yaya Jammeh nag, kàddu yi ñu ngi ko génnee ci page Facebook am, di ab communiqué boo xam ne xaatim na ko. Te it nee na enquête ba ñuy def, maanaam gëstu ba, moom président bu Gambie moom moo ko nar a jiite. Te képp ku ca laal wala nga taq ca, di nga xam ne mbir mi nga ko seqal Yaya Jammeh nga seqal mbir mi. Loolu di ay kàddoom yu nu mën a taataanee ci page Facebook am, jaarale ko ci ab communiqué bu mu xaatim. Ñu wax ci sunu njiitu réew fii Macky Sall, li mu wax moom mooy lu toll ci 1 milliard ci sunuy koppar dina ko dimbalee ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci càmm gi, ngir lebal leen, ak it bu fekkee ni dañoo bëgg a gën a ñoŋal seen liggéey, ndax dafa gis ne càmm gi mi ngi ki jafe-jafe. Mu waxaat ne yeneen 3 milliards sax ñi ngi ko fi teg ngir beneen ndimbal. Dañ ci ànd ak Ibrahima Kane, Patrick Tucker démb ba muy teewee bés bi nu jagleel càmm gi ca diwaanu Fatick. Ñoom ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Élevage di lu am solo ci wàllu koom, ñu war ko suqali. Lu ni mel sabab bés bi njëkk ñu jagleel ko élevage ci Sénégal. Cérémonie gi ñu ko doon amalee ca Fatick ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall, feddale fe mbëbëtam ngir gunge éleveurs yi, rawatina ci wàllu koppar.
J'ai le plaisir de vous annoncer que hier soir seulement, j'ai donné instruction.
Maa ngi leen di xamal ne démb wax naa ministre bi yor wàllu koom-koom mu jël 1 milliard jagleel ko mutuelle d'éleveurs yi, muy doon xaalis bu ñu leen di lebal te dañuy woyofal fay gi.
Le système bancaire, mais à des taux bonifiés.
Éleveurs yi teew ca Fatick xamle seen jafe-jafe gannaaw nawet bi ñu jugee ak ñàkk ndox mi. Ci loolu Macky Sall ne dinañ dolli 3 milliards mu aju ci aar jur gi.
Vous savez que nous venons de mettre 1 milliard avec la loi de.
Ak loi de finances rectificative bi, jëloon nañu 2 milliards ngir dimbali éleveurs yi ginnaaw nawet bi ak ñàkk ndox mi. Dinañ ci dolli 3 milliards fii ak janvier ngir gën a mën a aar jur gi.
Déjà engagés.
Ngir nag gën a mën a suqali élevage, Macky Sall ne éleveurs yi faaw ñu yokku ci wàllu xam-xam.
Je voudrais également indiquer le renforcement, la nécessité.
Bëgg naa tamit éleveurs yi ñu gën a yokk xam-xam gi ñeel yorinu jur gi, teg ci jagleel leen ay suuf ci delta du fleuve Sénégal ci lépp lu soxal dundu jur gi.
Pour les cultures fourragères, notamment dans le delta du fleuve Sénégal.
Ci bés bu njëkk bi nag ñu jagleel élevage ci sunu réew, Macky Sall, réewu Arabie Saoudite jox na ko benn incubateur, maanaam ab jumtukaay goo xam ne li jur gi di dundee lay produire, te bés bu jot mën nañ cee am lu toll ci 1 tonne.
Tàggat yaram benn ponk la tey ak amical bi lëkkale ñu doon jouer Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Ñoom nag amal nañu am ndaje ak taskatu xibaar yi ci Liberté 6 la ñu waxtaanee. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne club bu yàgg boobu mi ngi koy dund. Pape Cheikh Diak ak Abdou Karim Diop cay leeral.
Amicalu ancien wu Jeanne d'Arc de Dakar yi booloo ci kuréel bi ñu duppee GIA Nay Leer ñoo doon amal ndaje ak taskatu xabaar yi tey fële ca Liberté 6.
Li xew GIA lan la? Ñaari nit ñoo bëgg a jël GIA en otage, te loolu jaaduwul. GIA mi ngi joué ci ay conditions yi méttee méttee méttee. Yéen journalistes xam ngeen lépp ni mu demee. Kër Madior moo ñu dóor 1-0 première journée, deuxième journée Génération Foot, ci ay conditions yu dorwaar. Te équipe yooyu yëpp boo ci demee, seen dirigeants yi, ils ont été formés ci école gendarme ñoom ñëpp nag.
Kii di Mbaye Ngom di seen trésorier général adjoint mu ngi ñaan maître Mbaye Jacques Ndiaye di avocat wu Marc Adozoro Financial mu bañ a jox lii di reliquat bi jógee ci njaayum cinéma Liberté bi kii di Seydou Nourou Ba.
Cas de cinéma Liberté, loolu moo tax justement gars yi di yëngatu, parce que ñoom sax ñu ngi wax partout ne loolu la ñuy xaar. Pourquoi tey ñu naan dañuy xaar pour ñëw jël ko, pàccoo ko, dem seen yoon, bàyyi ñoo club bi mu toro? Mais loolu mu jarul maanaam. Cinéma Liberté depuis 4 mois dañ ko fermé parce que avocat moo ci def benn requête. Donc Yëg nañ ne Marc Aldazoro moom mooy PDG financier, Maître Mbaye Jacques Ndiaye mooy avocat. Ñi leen di wax bu ñu jëlee seen dërëm jox ko Seydou Nourou Ba wala avocat dañuy perte, parce que loolu waa GIA duñ ko nangu.
Coordinateuru pétition bii di GIA Nay Leer naqarlu na tamit tekk tekkaaral bi Fédération sénégalaise de football nekkee ci seeni mbir.
Fédération li leen di reproché mooy seen complicité. Dañu ànd ak situation bi am GIA. Gëw ma ne bu doon gore la, maître Augustin Senghor ak ñi mu àndal dañuy comporté woon ni ñuy comporté wu. Gëw ma ko, parce que quand même GIA participé na ci football Sénégal. Indice su CAF bu tax ñuy wax ci Sénégal, ci Afrique, GIA moo ko relevé pour Sénégal.
Ñoom GIA meen yi fas nañ fësal seeni mer ci 31 janvier bii ñu dëgmal.
Suñu programme décret wax nañ ko ba pare. Dañuy marche le 31 janvier, te loolu kenn mënuñu ci génn jusqu'à preuve du contraire.
GIA di club bi mag ci clubu Sénégal yi, moom mu ngi di évoluer jamono ji ci championnat amateuru national 1 bi, maanaam troisième division.
Seen rétro 2014 économie, ñoom ñoo war a régal tey. Ibrahima, chef desk bu économie, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Faty Dieng, di nuyu téléspectateurs yi.
Mu ngoog, atum 2014 bokk na ci li ci gën a fës ci wàllum koom di plan Sénégal émergent. Li ñu ci jublu nag mooy gën a ñoŋal sunu économie fii ba atum 2035. Ibrahima Camara wax, Ibrahima Kane wax ko, li mu wax moom mooy Sénégal nag yëglu na ci ay partenaires techniques ak financiers ay junni junni milliards. Li mu bëgg nag moom mooy taxawal plan Sénégal émergent. Li mu jàpp réewum Sénégal mooy PSE ci la nar a jaaree ba suqaliku. Ibrahima Kane lañ ci àndal.
Xibaar yi ci wàllu koom ci atum 2014 bokk na ci li ci gën a fës plan Sénégal émergent, di ab programme boo xam ne li ko tax a jóg mooy yóbbu Sénégal ci yoonu suqaliku fii ak atum 2035. Lu ni mel ngir moo antu nag dafa laaj ay koppar yu bari, Sénégal war ko jëli nag ci bailleur de fonds yi. 24 ci weeru février, bés bi ñu doon xaar agsi, mu di ndajeeb Sénégal ak bailleur de fonds yi fii ci siège Banque mondiale ca Paris. Macky Sall ak gouvernement am ñëw jébbal bailleur de fonds yi seen gis-gis ngir suqali Sénégal. Ci loolu ñu soxla 1813 milliards ngir mottali koppar yi ñu dugalagum ci plan Sénégal émergent ci phase bu njëkk bi toll ci 5 at. Ndaje bi li ci Sénégal doon xaar lu ko raw la ci jëlee. Ci njeextal li 3729 milliards bailleurs yi digge ne dinañu ko jox Sénégal ngir gunge ko ci plan Sénégal émergent.
Tey jii dugal nañu lu toll ci 3700 000 ci ay milliards, muy 3729 yoo xamante ni yii daanaka sax laajte wuñ ko woon, waaye ci seen taxawaay, ci seen firnde ak seen kontante ak seen bëgg a jàppale Sénégal, loolu partenaire technique yi def nañ ko tey.
Mbébét li ci groupe consultatif bi daal di antu laata sax forum économique bi nga xam ne investisseur privé sénégalais yi ak yu biti réew ñoom ñoo ko seqoon 25 ci weeru février ci chambre de commerce et des métiers ci Paris. Ndaje moomu nag Sénégal soxla woon ci 1111 milliards tamit. Ci lu ñeel PSE bi tamit, réewu Chine ne taxaw na temm ngir gunge Sénégal ngir mu mottali yéeneem bi nga xam ne nag moo ko nar a jubali ci yoonu suqaliku. Loolee nag ñu wéer ko ci ñetti ponk yi gën a fës, mu di mbay mi, jumtuwaay yi ak tamit énergie. Gannaaw ndam lu mag loolu nag Sénégal am, Macky Sall ne Sénégal waruta tas yaakaaru bailleur de fonds yi. Ci loolu mu woote liggéey nag ngir ñu tàmmalee jëmmal lii di plan Sénégal émergent. 23 ci weeru septembre, moom Macky Sall teg xeer bu njëkk ci li ñu duppee cité de l'émergence, mu nekk fa ne woon garage pompier. Projet boobu nag 21 milliards lañ ci def, dina am 17 tours yoo xam ne bu ci nekk 10 étage ngay doon, dëkkuwaay yi toll ci 648. Loolee nag dina mën a tax ba 1200 ndaw am ci ay xëy.
Émergence. Dans le cadre du plan Sénégal émergent, 17 tours d'habitation, de bureaux et de.
Ibrahima, bu weesoo plan Sénégal émergent, région bu Thiès am na wàllu wu rëy lu jëm ci wàllu koom atum 2014.
Ni nga ko waxee noonu la, Faty Dieng. Région de Thiès kon am ndam, am lu rëy tamit ci wàllu koom gi ak li nga xam ne moom mooy relance chantier de Thiès yi ñu jël 500 milliards def ko ci lu ci mel ne nag kon yenn industrie yi nekk ci région bi bu mel ne ICS. Leneen tamit lu ñu nemmeeku ci lu gën a fës ci atum 2014 ci wàllu koom di rapport Doing Business 2015. Sénégal nag am ay poñ yu bëri yoo xam ne gagné na ko ci buñ ko xoolee ak Doing Business bi weesu. Am na tamit yeneen jafe-jafe yoo xam ne mënuñ ko see ñàkk wax, mu di secteur privé bi ak état bi ci li jëm si attribution marché yi ñeel plan Sénégal émergent. Dissa Préra, ñu teewlu ko.
2014, koom-koomu Sénégal def na ay jéego yu mag. Li ko firndeel mooy rapport Doing Business 2015. Ci classement Banque mondiale bu mujj bi, réew mi gagné ci 10 place. Sénégal jógee 171e place ñëw ba ci 161e place. Loolu nag li ko sabab di ay coppite yu nguur gi def. Bokk na ci coppite yooyu création d'entreprise, exécution contrat yi ak protection investissement yi. APIX di benn ci banqaasu nguur gi ci wàllu yombal investissement yi, def ci liggéey bu am solo. 2014 nekkoon tamit atum soqaliwaat chantier yu Thiès ak ay industrie am. Ci conseil des ministres décentralisé bu 5 juin, nguur gi feddali 247 milliards 447 millions yu PTIP, di programme mu 3 at bu fa amoon, maanaam 2014 2016. Alal jooju, état bi tegaat ci enveloppe pour 200 milliards 936 millions yu mu war a mobiliser diggante 2015 jàpp 2017, muy lu ëpp 600 milliards yu mu fas yéene dugal ci defaraat autoroute AIBD Mbour, Somone, Touba ak yoonu Thiès Tivaouane. Xaalis boobu war a dugg tamit ci taxawalaat entreprise yu ci mel ni ICS, NSTS ak chemin de fer bu Thiès. Loolu yëpp ci benn dëkk ñaari gaar. Donte réew mi def na ay jéego ci sellal suñu environnement des affaires ak yéenewu nguur gi ci taxawal ay infrastructure, secteur privé national bi xawoon naa jaaxle. 20% yi leen nguur gi jagleel ci part de marché yu chantier yu PSE yéex a ñëw. Looloo tax diggante bi ñagasoon lool. CNP, UNACOIS, ordre des architectes bokk ci ñiy yuuxu woote wàllu. Ci mujjantal ga, assise des entreprises indi saafara ak déggoo.
Ñu jógee benn dëkk ñaari gaar, jàll ca Fuuta. Tukki bi soxal wàllu koom, njiitu réew bu Sénégal amaloon ko.
Maanaam mu di tournée économique ci vallée du fleuve Sénégal. Macky Sall nag kon dem foofee ca Fuuta ngir ñu gën a mën a dooleel mbay mi, rawatina ak li nga xam ne moom moo di ceeb bi ñu koy bay ci vallée du fleuve bi. Mbébét lii chef de l'État wax na ko mooy maanaam ñu am autosuffisance ci wàllu riz fii nag ak atum 2017. Fatou Bintou Konté moo ciy jaaraat.
Njiitum réew mi Macky Sall ren jile ci diirub 5 fan fa amaloon lu ñuy wax tournée économique ci région de Saint-Louis ak Matam. La ko taxoonu jug mooy jàppale li nga xam ne moom mooy agriculture bi ak mbay mi fee ca vallée du fleuve Sénégal. Moom njiitum réew mi mi ngi njëkk dem ci dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Fass Ngom ngir jàppale leen ci activité agricole yi nga xam ne ña ngi ko fay def. Ci tournée boobu nag, moom Macky Sall xam ne ni port de pêche bi nga xam ne moom moo nekk ci hydrobase da ko fas yéene defaraat ci njëg bu toll ci 4 milliards de francs CFA. Travaux yi nag ñu ngi war a mën a commencer ci juillet 2015, war a mën a jeex ci février 2016. Toll ci 1000 emploi ña ngi koy xaar ci port de pêche bu bees boobu. Ay investisseurs yu bees sax ñoom wane nañu seen bopp ngir port bu bees boobu ñu mën cee mën a dugal seen loxo. Ba mu jógee ca Saint-Louis, moom président Macky Sall ma nga dem fi ñuy wax vallée du fleuve Sénégal. Foofu nag la ko fa taxoon a jug mooy xool li nga xam ne moom lañ fay def ci wàllu mbayub ceeb. Moom nag président Macky Sall, ba mu duggee ca tool yooyu nga xam ne moom moo nekk fee ca vallée du fleuve Sénégal, xam ne na ne nag ni Sénégal war naa mën a am ceeb bu doy fileeg 2017 ba jënd ceeb dootu ko defati. Wante nag pour ñu mën a toll ci loolu, moom Macky Sall xamle na ni li nga xam ne moom mooy 18 kilomètres de terre yi nga xam ne moom moo nekk ci vallée du fleuve Sénégal bi le, faaw producteurs yi mën cee mbay mbay mu baax. Ba tax ni xam ne na ne dina leen jox ay jumtukaay yu bees ci wàllu machine ci nga xam ne moom mooy mën a yombalal mbayub ceeb bi fee ci vallée Du fleuve Sénégal. Muy ñaax tam askan wi ñu consommer li nga xam ne moom mooy riz local pour soutenir projet boobu nga xam ne mooy autosuffisance en riz d'ici 2017. Moom nag objectif am mooy bu sañoon lu toll ci 1 million de tonnes ak lu teg war nañ koo mën a bay fee ca vallée du fleuve Sénégal, te producteurs yi dinañ leen jàppale li nga xam ne mooy seen mbayum ceeb bi ñu mun koo écouler ba askan wi mën cee jot ci benn système boo xam ne ñi ngi koy wax système de régulation en amont.
2014 njortu rafet, Ibrahima Kane, pétrole daa mel ni feeñ na.
Pétrole feeñ na, Faty Dieng, ni nga ko waxee dëgg la. Xóotaay gi nag mu nga toll ci 1427 mètres. Loolee ñu ngi ko gis ci côte sénégalaise yi. Entreprise britannique bi di KM Energy moom moo def découverte bu ni mel. Xayma yu njëkk yi nag ñu ngi toll ci 250 millions de barils, jàpp sax ba 2,5 milliards ci ay barils. Ngir nag lu jëm ci wàllu exploitation bi, Sénégal dafa jël option bi nga xam ne moom mooy xaajo. KM Energy moom 100 boo jël dina si am 40. ConocoPhillips di beneen entreprise bu yëngu ci wàllu hydrocarbure, moom itam dina ci am 35 100 boo jël. First Australian Resources moom 100 boo jël dina si am 15. Kii di Petrosen di entreprise sénégalaise moom 100 boo jël dina ci am 10. Ñu wax rek kon ne Faty Dieng, wàllu koom ci Sénégal ci 2014, mën nañu wax ne économie bi moom kon mu ngi am na wérgu yaram. Ndaxte bu ñuy xool croissance bi ci 2014 mu ngi toll ci 4,9 %, mu di ab taux boo xam ne Sénégal depuis atum 2005 enregistré wul lu ni mel. Leneen tamit loo xam ne mën nañ ko jàpp mu am solo tamit ci wàllu koom bi ci atum 2014 muy dette publique bi. Dette publique bi nag kon fii ak 2015 dañ ko projeté dina toll ci 4109 milliards. Loolee nag ci atum 2015 lay doon. Kon jàpp nañ ne am na augmentation bu war a toll ci 371,5 milliards. Lu ni mel nag boo ko gisee, li koy firnde, dette publique bu yokkee day doon loo xam ne baax na ci économie, ndaxte li muy wone moom mooy bëri na ay chantier yoo xamante ne ni tijji nañ ko, te yooyee ay koppar yu ñuy jël la te dañ koy war a rembourser waat. Kon daal bu ñu jàppee ci tënk, Fati, moom mooy économie sénégalaise ci atum 2014 bi, économie bi am na wér gu yaram.
Ibrahima Kamar, Ibrahima Kane, nga baal ma, li ñuy wax rek li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Rapidement rek ñu laaj la liñ koy defee saa su kenn toogee fii di suñu naataango, anam yi ngeen liggéeyee yéen suñu économiste yu xarañ yi.
Waaw, anam yi ñu liggéeyee yomb na, Faty Dieng. Anam yi nag booy xool ci biir at mi dafay am li nga xam ne moom la ñuy wax actualité phare de l'économie. Ñun nag ci suñu desk, maa ngi jaajëfal Fat Bintou Konté ak tamit Dissa Prera ak bépp journaliste bu nekk ci rédaction Télé Futurs Médias, ndaxte actualité bu am rek ñun dinañu njort ne lii dinañu ko soxla ci njeextalu at mi, parce que rédaction bu nekk da ngay def ay rétro. Lu ci mel nag la ñuy jël di jël image yi di ko stocké, li ñuy wax maanaam archive. Archive yooyu nag la ñuy génnewaat rek ak xereñu gaa yi ci liggéey bi, jagleel leen ko ngir tamit téléspectateurs yëpp ku ci nekk ñu indil la fàttali ci wàllu koom lii soxal atum 2014.
Économie wér na 2015, am ngeen yaakaar wala yéeg bokk seen perspective, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk rédaction di ñu tegtal lépp lu jëm ci wàllu koom, lan lay doon atum 2015, continuité wala lu bees?
Waaw, continuité loolu moom mënut a ñàkk, waaye itam 2015 bi dina am ay coppite lu bees yoo xamante ne nii dina neex lool askan bi. Foofu nag laay yem parce que dañ ne ku wax feeñ.
Ku wax feeñ yàgg bawul dara wala fa ko wax. Ibrahima Kane, Idrissa Prera, seen jigéen Fatou Bintou Konté, ñoom ñooy sunuy économiste, ñu leen di jaajëfal ci liggéey bi. Ñu yegg ci benn ponk li ci yéen kaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade baye boo mu gëm Yàlla dagg ab néeg biir Rëbës toog fa góolu got te xam ne jógee gu fa léegi. Populaire nañu liberté provisoire bi mu doon sàkk, cour répression enrichissement illicite bañal na ko ko ba tëdd ca naaj wa. La ñu ragal moo di bàyyi ko moom Karim Wade mu génn dem di suxlu ak di peeg témoins yi, boole cekki trouble à l'ordre public la fi nar a ënde. Ne Karim Wade nit la ko xam ne daa bari mbooloo, bañ na ko ba suñu ko woowee tribunal mbooloo mi dañuy dagg dem fekk ji ko. Bu ñu ko bàyyee mu génn, bës a ngi ci bës yi danañ ko wóolu tribunal, bu boobaa danañ ci am lu leen soof. Le Quotidien nañu Karim Wade ci kaso bi lay ribi jonge. Enquête dina kay nañu Henri Grégoire Diop moo fa jaar, moo téye Karim Wade ci kaso bi ba léegi. Walf Fadjri nañu tey jii nag laa leen di wax dëgg-dëgg lan moo waral muy moom Karim Wade di Pape Mamadou Pouye liberté provisoire yi ñu doon sàkku ñu bañal leen ko. Parquet spécial bi la mu santaane woon loolee rek la cour bi dogal. Pape Mamadou Pouye moom li ko gën a xañ ab liberté provisoire, Walf Fadjri nañu moo di la mu bañoon a wax ak gaañe loolee ca la, ndax dañoo gisoon new doxalin la woo xam ne moom Pape Mamadou Pouye ma ko teg li mu ci jublu moo di bañ dëgg gi feeñ. Grand Place xëy moom it ci xëtamu njëkk ak la mu jàpp Ne mooy li xañ Karim ak puy ab liberté provisoire. Libération nañu Karim Wade yëf yi du ko bàyyi mu sedd noone, ca Cour suprême la jëm, da ko fay kalaame ji. Photo bi ci xët u njëkku Grand Place, Karim Meïssa Wade ci buntu Cour suprême. Direct Info nañu waaye moom Karim Wade xeex ba du ca wéet, ndax RADDHO dana ko ca jàppale. RADDHO mi taxawoon di sàkku ñu bàyyi Karim Wade gannaaw la ñu koy toppee amuñu ci ay firnde, nañu ko bàyyi, ne jamono ji palaasam du ca kaso ba. La ñu gisoon ñoom waa RADDHO moo di yëf yi day niroo complot politique ak règlement de compte. RADDHO googee ne woon nañu bàyyi Karim Wade, léegi wàll si na ci guerre bi. Observateur nañu Baratal, njiital Centre Fèvre Sénégal, moom it wàll si waat na ci layob Karim Wade bi, ne tey ji day dellu ca tribunal ba. La tax ñu wolu ko fa moom Baratal, journal bi nañu moo di société bii di Dalia SA, te ñu ne bii boo Bourse ko moom, dañu ne Baratal actionnaire la ca loolee la war a dem leerale ji. Souleymane Sy mi directeur général bu société boobee di Dalia SA xëy na leeral ci Observateur ne njabootug bii boo Bourgi ba leen Yàlla di baddil teranga du tey, mën nañoo jënd Ndakaaru gi yëpp ak li ci biir biir dossier Hissène Habré. Léegi tey ñu génn ci maître Aladji Diouf. Enquête dina kay nañu daanaka def nañu ko maître Aladji Diouf odds. La tax ñu génne ko ca moo di moom avocat bi gise bi ñu ne gise woon na ko ak Idriss Déby, njiital Tchad, fii ci Ndakaaru. Loole moo doyatul gaay yi. Le Quotidien nañu diggante maître Aladji Diouf ak Hissène Habré bu doonub sëy la, léegi tey mu tas. Ka ko nar a tas nag moo di Idriss Déby, ndax Aladji Diouf ak li mu gise woon ak Idriss Déby, loolee moo neexul Hissène Habré ak i gaayam, ba tax ñu génne ab communiqué di ko ca ñaawlo. Populaire nañu maître Aladji Diouf mi ne woon avocat Hissène Habré, Aladji Diouf mi doon défendre Hissène Habré, Hissène Habré far na ko jugé ba tëj ko. Li ko lor nag ba indi seeni diggante ay ñëgg-ñëggee ki jafe-jafe ki ñaaxo ñaaxo moo di gise bi Aladji Diouf gise woon ak Idriss Déby. Hissène Habré la mu gis moo di gise bi Aladji Diouf gise woon ak Idriss Déby, Hissène Habré la mu ci gis moo di loxob nguurug Sénégal ma nga ci biir. OFNAC am na gan. Yéenekaay bi di Direct Info nañu mbirum Petrotim gi ba léegi jeexagul, ndax ci OFNAC googee gaay yi yóbbu nañ fa ab plainte boo xam ne Alioune Sall, rakki Macky Sall, la ñu ciy plainte. La ñu bëgg moo di mu dem leerali loolee. La Sénégal dellu si ci xibaar boobee ba noppi dëggal ko, mu di lan? Plainte bu ñu yóbbu ci OFNAC ngir di ca clamé Alioune Sall. Mag ja Macky Sall ma ngay dragué Aïda Mbodj ci wàllu politique la. Ubbil Réew mi Quotidien, journal bi di laaj ndax Aïda Mbodj du transhumé dem fekki Macky Sall. En tout cas Macky Sall mi ngi koy Père Ndiaye ak a tàllal loxo ñamu joxantele woon loxo moom Macky Sall. Sud Quotidien nañu ci tàggoo la jëm. Benno Bokk Yaakaar, APR, AFP ak Parti Socialiste, yéenekaay bi la mu ci gis moo di tàggoo munta ñàkk ci seen biir. Walfadjri moom xëy di laaj ndax Macky Sall baa du daa ñàkk base politique am mu ci diwaanu Fatick, ni démb ba mu fa demee ngir mënoon a dajale aw nit, 20 million li yëkkati teg ci taabal ji, lu ko mooy narutoon a gis aw nit. Direct Info mel na ku naan ñu nit ñi mu gis foofee na ko sante Cheikh Kanté, njiital port, ndax moo woote gaay wuy si ko. Bu dul woon loolu lambay dana ñaaw. Lambay ndax du ñaaw ci Demba Ba. Ubbil waay sport, moom Demba Ba mi gënoon di ñaxtu ci li ko Alain Cirès woowul. Yéenekaay bi dañu bu ñu sàgganul ay daan dana gàlle ci ndoddam, te bu weddee na laaj kii di Alaaji Diouf. Eumeu Sène borom tay shinga, ci moom la Observateur xëy démb mag tayam lépp. Yéenekaay bi xëy na ko gëstu, la mu ci gis moo di mbër mi di Eumeu Sène, njiital tay shinga, dof la boo xam ne defet da ko yokk doole. Sunu lamp nañu waaye gaalug dof nag du teer, ndax moom Eumeu Sène moo di ab entraîneur am di ki yoroon ay xarxa fuufam, ñëpp la boole dàq.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la. Yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Dig daje ëllëg incha Allah yeneen jotaayu xibaar ngoon ak rédaction. Ñu yendu jàmm.